Yàlla wërsëgal baas yi gën a xemmemu, gën a ràññeeku, ñu defar ko mu ànd ak décoration ni mu war a mel, ñooñu nañ ko indi te sàkku ci lañ ci gën a bëgg seen diggante ak Sëñ Tuubaa. Ñi am sono, muy matériel sono, buñ ko téyee de, ndax ku ci jàq Sëñ Tuubaa lay lijjanti. Kon xaside yi bu soxlaa, kenn warta téye naan damay louer wala damay lijjanti leen, nañ ko indi te bu ñu xaar sax ku leen jox luñ ko indee, nañ ko lijjanti seen bopp. Leneen li ci toppit mooy ñu xam ne bis bu mel nii dafay soxlawoo sax ñi nga xam ne dañ fa ñu ne dañuy bëgg gis suñu jëwriñ ji, ndax Sëñ Amsatu fa muy nekk ca penku ba, xëy na ñëpp duñu mën a ne ci wetam, waaye ñëpp xam nañ ne moom la ñu dikkal ànd ak moom ci liggéey bi. Kon fu waay ne war nga faa amul yaatu ci matériel fekk la fa. Njabootu Sëñ Tuubaa gi wër jumaa ji yëpp xam nañ ne it ñoo ko Sëñ Muntaxaa jenn jëmm lañu. Kon kër yooyu foo ci dugg day mel ni fa la ñu wootee bis bi, waxtuma la ak biir jumaa ji. Kon Muqaddamatul Xidma ni ñuy lijjantee biir jumaa ji, noonu la li wër jumaa ji lépp doon loo xamante ne ku ci ne fa nga ne dina mel ni foofu lañ koy organiser. Kon lu fa war a nekk rek ba ci ay écran géant, ku ko am te indi ko, indi ko teg ko ci loxol waa comité d'organisation bi, lépp dina rafet incha allah. Ndox mu sedd buñ tolloo ca benn fanu Muharram, glace.